Maanaam ñoom mu kaburu xam nga nettali moom bu fekkee yàggut, ndax xale yëpp boobu ay mag lañu woon daanaka, fekk nañ ko. Machine bi dalee fii, mu jóge fii, ñu ngi yore saret. Kiimaan mi nu mu nekk xale xale ci nu la àndaloo. Ñu doxandu tase fi ak benn maire boo xam ne maire bi dafa jëm bu sori, fekk nu dinañ doxandu rek, ma ne maire bi mu yóbbaale lu am na lu ma bëgg nettali moo tax ma wax ko. Ma ne ko duggat, ma ne ko foo jëm dañ la yóbbu, ñu yóbbu ko foofu, man gis naa ko mu nekk mag rek. Ñu dem ba egg kiram, maanaam fekk am na benn kalfam bu mu fàtte fii ci kër gi nga xam ne maanaam foo la jóge woon. Mu ne nag ba fekkee xale yi dem nañ, su ñibbee fu ngeen jëm, mu ñaanal ñu, mu ne su ngeen ñibbee mag la na ma xale yi indil kalpe bi, nañ fa dem ñu soxla ma indil ma ko, yaakaar naa ne mu kabaru fàtte woo ko. Keroog bi ñëwee ci guddi gi ñu xaar leen, bi xewal bi ñëwee ñu xaar leen, ñu ñëw guddi fekk guddi na, bi ñu yóbbu kalpe bi ñëw nañ fekk mu guddi lool. Am ku mu waxal ci ñoom, ma ne leen man de bëggoon naa Cheikh Ibrahima Mbacké may ma ñett, bëggoon naa may ma sujaade ak kursu ak parfum. Waaye nii laa ko waxee, man bëggoon Cheikh Ibrahima Mbacké may ma kursu, may ma parfum, may ma sujaade. Bi ma xëyee dem ci moom, mu toog bis boobu la ma war yeewe, man samedi laa jébbalu Cheikh Ibrahima Mbacké ci weer màggal. Mu daal yëkkati course gi, mu ne ma sow course gaa ngi nii. Mu dugal loxo ci poos, mu génne parfum, mu ne parfum baa ngi nii, mu ne ma sujaat baa ngi ñëw. Yokku ci dara, wàññi ci dara. Waaw, kon Cheikh Ibrahima Mbacké kenn du moom. Ñu bari xamuñ ko. Ànd na ak mu kaburo mii ñu yore sara ci àll, ñu dox ba jub benn xam boo xam ne suñu fa duggoon bés boobu musuñ fa jaar. Bari lu mu koy nettali, dañuy dee ndax fas jóge fa mën nañ dee xam bu gudd bu ana foofu dafa xóot lool. Damaa dégg kaddu Cheikh Ibrahima Mbacké mu wax sow xacc leen saret bi, kër boo sax ma ne mu kaburu xacc saret bi, moom mi sax yaakaar naa ne jaaxal na ko. Al daf ma jàppat guddi gi sax biñ doxee ba yàgg foofu musuñ fa ñëw de, musuñ fa ñëw, mu nekk guddi bu lëndëm, fekk musuñ fa ñëw la ko wedd. Xam naa ne moom Yàlla rek la ragal. Soo ma bàyyoon tey Cheikh Ibrahima Mbacké tamit moom du bay. Ñu dox ba yàgg ma ne ko jàddal fas bi nii, ñu dab yoon bi xam moo ñu war yóbbu kër bi jëm, yoon baa ngi fii nii. Boobu kaddu Cheikh Ibrahima Mbacké bi nga xam ne moo dugg suma nopp, moom may mën xam loolu noonu. Dama mës jaaxle benn jaaxle boo xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké moom ma ci génnee. Dafa am koo xam ne dafa réer dara ci biir, am kenn ku nekkoon ci biir néeg, mu nekk gan, mu nekk nit ku jàng sax, nit ku baax, waaye xëy na xel nit ñi ñaaw ci loolu noonu ci moom. Mu ñëw ci man fekk ma si biir néeg bi, mu nekk suma gan di jooy, mu ne ma ah man de am na lu ma réer re, ndo am na lu réer ci biir néeg bi te xel yëpp ñaaw na, te gis naa la yow da ngay faral di tëju, da ngay faral di wird, jàpp naa ne rek yow soo ñaanee rek Yàlla dana ko feeñal. Ma ne ko demal, ma daal di suma néeg. Xam naa ñi ko fekkee yooyu ñëpp fekke nañ ko, li ci xew xam ngeen ko. Xam ngeen ko, ba ma génne jox leen ko, te loolu Cheikh Ibrahima Mbacké laa ko amee. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké li mu wane ci waahir, baatin gi moo gën nëbb fuuf. Du ko feeñal nag benn yoon, du ko feeñal dara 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 dara, du ci feeñal dara. Kenn du moom. Keroog bi ñu nekkee ci màggal gi, bi ma jokkoo Sëñ Ceem rek, ma am ci dem bi yombul woon, ndax jaar ci jumaa ji dem kër sëriñ bi, sëriñ bi nekk yombul, te ot duñ nangu ot bu fa jaar, te man mun ma dox diggante gi, xam ngeen ko. Waaye bi ma sëñ bi waxee, bi ma sëñ Ceem waxee ne sëñ bi nee na daal bu fekkee mën nga ñëw rek nga ñëw, soo koy Yàlla dogal kii woon nag maanaam ñu jégal la ko. Ma ne maam Thier ndax maam Cheikh mu ngi nii, ma ne ko dagam rek sëñ bi jëfandikoo kon su ma mënee ref rek dama ko def. Maam Cheikh mu ne ma sëñ bi de booy seet sa wax bu njëkk bi mooy wax, waaye sëñ bi bëgg lor kenn. Te ñun ñëpp xam nañu sëñ bi ni mu bañee coono. Bi ñuy màggal daaru passé dafa waxoon sax naa toog ba ma ñëw. Kon li muy tekki mooy bëggoon naa ñu ñëw ñu tàggu. Loolu lay tekki ci man. Bi mu jógee màggal gi jàll, jël naa samay bagage yëpp, mu defar samay bagage yëpp, ñu baat ko Ndar. Mu war gont dem, mu tëdd, ma gis sëñ bu mag bi, mu ne ma mbul dem, toogal.
Te tamit nag am na ñoo xam ne wax naa leen ko. Am na ñu bari ñoo xam ne wax naa leen ko. Wax naa maanaam maam Thierno doom Cheikh Ibrahima Mbacké sax waxtaan na ci loolu, moo tax amul solo. Moo tay toog mu yónni ki wax Afdalu Diin ak ñoom Asanka, may leen kon nañ ma indiwaat samay bagage Ndar, mu ñëwaat fekk ma Touba. Li tax ma koy wax may dama bëgg ngeen xam Cheikh Ibrahima Mbacké. Ñu bari ñu ngi koy xam ni rek ci zahir bi, ci njàngale bi, waaye sëñ bi passé na foofu yëpp di jàll. Mu daay toog foofu, toog fa, toog fa, toog fa. Bëri na am na yoo xam ne muy xew Ndar te war naa fa dem, te maa ngi toog fi, maa ngi waxtaan ak sëñ Thiam, ma ne ko sëñ bi man de maa ngi, mu ne ma kañ ngay dem Ndar, ma ne ko man de xam ma dañ ma maygul ndigal ko laaj sëñ Thiam ma wax la ko. Ma ne ko man de am guñ ndigal ci sëriñ bi pour ma mun dem Ndar ci téléphone. Ba bis bi sëñ bi war wàcc, bis boobu laa woo maam Thierno bu Cheikh Ibrahima Mbacké. Dama ko doon laaj sax benn daayira boo xam ne déggoon naa mos na fi ñëw, ñu ne wax ay Haalpulaar la ñuy dëkk, am na fu ñu dëkk, ma bëgg gëstu ci yooyu noonu ndax mun naa xamante la ñoom tamit ma soññi leen wala yu mel noonu ci wàllu sëriñ bi. Fekk boobu maa ngi doon jokkoo ak Amadou Sow, ñu di waxtaan ci loolu, mu woo maam Thierno doom Cheikh Ibrahima Mbacké, ñu waxtaan na bi ma laaj, ma ne ko maa ngi fi Touba, ma ne ko waaye nag man di si bi moom fi teg mun ma bëgg naa dem nag. Moo laaj ma nag ni mu demee, mu waxtaan ak moom ba pare, mu ne ma xëy na du yàgg, wala mu ne ma mun na am yow dafa am loo war fekk. Moom mu ne ma xëy na moom dafa am loo war fekk. Maam Thierno boppam moom moo ko wax, doom Cheikh Ibrahima Mbacké, mu ne ma xëy na dafa am loo war a fekke. Xanaa jomb naa wax loo xam ne amul, ma koy wax maam Thierno te moom mu nekk fii. Ah, ma daay toog, mu ne ma xëy na du yàgg, yow mën nga am, xëy na du yàgg nga am di. Ma ne ko ñaanal ma rek ndax man ma mun yow dama bëgg dem Ndar te am gu ma ndigal. Ma daal delluwaat, ñu nekkaat ci mbir mi ba yàgg, ma duggaat ci néeg bi, bi ñu ay côté 3 heures yooyu am lu ma kii, mu yëg ne daal am naa ndigal pour dem. Waa Alamine Gaye, ma ne ko la ma wutal oto. Yàlla dogal bi ñu wuti oto dem, ma dugg daal, bi ñu jógee foofu yaanaam fi mu guddi, bi ñu dugg fii rek man dafa am lu ma sentir, ci la wax nañ jàng Cheikh Ibrahima Mbacké qul wala 11 ba yàgg, ma ne dee nañ ko jàngal maam Thierno sax ñu yéene ko ci. Ci lañ dox tuuti, ñu woon ñu wax ñu mbir mi daal di. Kon ñu xam ne sëriñ bi, am ñu wax ne sëriñ bi jógee na fa wala jógee fu fii, yooyu moom yaakaar naa ne ñi xamul rek ñoo koy wax. Sëriñ bi sore na ak jóge fi, sore na lool ak jóge fi, sore na lool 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 ak jóge fi. Kon nañ gën jàpp sëriñ bi, li ma doon wax rek laay wax bi léegi. Nañ jàpp sëriñ bi, nañ gëm sëriñ bi, nañ jox sëriñ bi. Liggéey bi tey lay tàmbale, mu ngi soog a am tàmbale. Cheikh Ibrahima Mbacké liggéey bi ñu koy liggéeyal ba yowmal qiyaam rek, yowmal qiyaam rek ñu ànd ak moom aljanna dem ziyaari borom bi, loolu rek. Waaye fii ci aduna sëriñ bi rek Cheikh Ibrahima Mbacké rek liggéey. Bi ñuy woote Cheikh Ibrahima Mbacké, dañu doon woote ku gëm Cheikh Ibrahima Mbacké. Yaakaar naa ñi ñëw yëpp nag moom lañ gëm. Man rek moom rek laa gëm. Li ma doon wax bërki démb ak li ma doon wax moom rek laay wax. Dem koy yokk kay, waaye wàññi moom amu ci, amul wàññi de. Sëriñ Abdourahmane Mbacké rek, Cheikh Abdourahmane Mbacké rek moom kese, du keneen. Ndax biñ ci duggee gis ngeen ne man li ma daj yëpp ci coono. Am na ñoo xam ne sax dañ ma doon jéem fexeel, waaye yëpp rek Cheikh Ibrahima Mbacké moom ñoo ne ko Cheikh Ibrahima Mbacké kenn la. Keroog bi ma ànd ak Sëñ Saam, fu mu àndaan moom, béréb boobu ñu àndaan bëgguma sax nettali. Sëñ Saam bi mu ngi ne toog, dafa tiit ba daw ñibbi seen kër. Woote fii ci daaru jokko Sëñ Saam. Waaye nag keroog bi Sëñ Saam waxtaan sëñ bi nag, sëñ bi xam nga lan la ma wax, de wax ne rek maanaam yow daal sa julli ñaanal julli si yëpp rek, ma ñaanal leen rek, soo amee sa war si jox leen. Cheikh Ibrahima Mbacké kenn la, Cheikh Ibrahima Mbacké kenn la. Ma dama yaakaar Cheikh Ibrahima Mbacké sax mujj bu mujj ñëw mooy def so teeloon ñëw, am na ñu bëri ñoo xam duñu feeñ. Loolu laa gëm man. Cheikh Ibrahima Mbacké li mu def ci lislaam, Cheikh Ibrahima Mbacké daal ci yoon murid rek la mu ne, moom taal Serigne Touba rek la mu nekk, munu woon nekk feneen. Kii ci Serigne Touba rek la xëj, xëjul kenn ku dul Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Mbacké kese kese nga mun wax ne moom de mooy Serigne Touba rek, xel yëpp daal ci. Ku dul moom rek mun na am nga xool rek loo xam ne moom wax dëgg Yàlla yow sa bopp daa xam sa xel moom lii moom wute na ak mbir Serigne Touba. Moo xam jëmmam, moo xam waxinam, moo xam xam-xam wala jàngam wala leeralam wala yëpp rek. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké moom wax dëgg Yàlla xel yëpp nangu na ne moom moo doon Serigne Touba zahiran ak baatinan. Man moom bañ ma dara. Cheikh Ibrahima Mbacké rek moom kese, moom rek. Liggéey bi nag ñu koy bàyyeel, dañ koy liggéeyal, dañ koy liggéeyal te dañ koy liggéeyal.
Te dama bëgg nag ñu liggéeyal ka incha allah. Cheikh Abdou Lahad nee na dana fi ñëw ci ngoon incha allah, daañ gën a yokk waxtaan bi. Kon ñun ñëpp nañ jàppandoo, àndandoo, njaboot Cheikh Ibrahima Mbacke yëpp nañ ànd liggéey Cheikh Ibrahima Mbacke, ndax dañu am ku kenn amut. Ñun dañu am lu kenn amut, dañu am ku kenn amut. Ku xam ko ku am ku kenn amut nag da ngay def lu kenn defut. Dafa am ko ma mos laaj benn laaj, mu ne ma yow lan ma tax murid yi niñ gëmee ñu gëmee ko? Ma ne ko waaw, ma ne ko soo ma tonte rek man tamit ma tontu la. Ma ne ko Serigne Touba ni mu gëmee woon boromam jamonoom boobu nga doon dégg ak sëriñ yi mu àndal woon, est ce que amoon na keneen ko gisoon mu mel noonu? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ngum googu Serigne Touba gëmoon Yàlla boromam, soo ma ko lijjanteel nga expliqué ma ko rek, man tamit ma expliqué la taal bi niñ gëmee Serigne Touba kese. Waaye tamit ku bugg xam taal bi Cheikh Ibrahima Mbacke yi, ñun ñi lu ne la ñuy wax ci Ndar, di wax ne yéen murid yi, maanaam waa Cheikh Ibrahima Mbacke dañuy ëppal, maanaam ñoom dañuy doxee l'islam, seen l'islam dafa teng ba mu ëpp. Nee na suñu l'islam dafa teng, ndax fu ñu toll dañuy naafila, fu ñu toll dañuy wax dañuy jublu penk, fu ñu toll dañuy jàng alquran, fu ñu toll dañuy jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi. Waaye loolu dana yàq nit. Nekk nañ ci benn kër, kër goo xam ne dañu fa luye woon, xale yi di génn di jàpp di génn di génn di jàpp di génn, ba yàgg ñu waa am ñoo xam ne waa koñ bi am ñoo xam ne dañuy dem ci ki moomoon kër gi, ñooñu dañuy boole, ndax nee na ñoom kër gi daal ku fi romb maam sa tànk day tooy a njàpp. Ñu wax ko borom kër gi, ma ne ko xew rek la, njàpp rek moo taxoon li ngeen defoon gisoon ci seen bunt kër gi ñu tabax ko foofu noonu pour xale su njàppee ndox mi bañ kii bañ fa bal. Waaye yow ndox muy bal rek, ndoxum jàpp ngoo xam ne soo ko laalee xéwal bu ci ne, ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy yeesalaat njàpp. Am na ku ma wax ne mos wax ne ku jóge woon kaw ga mu ñëw mu xool ba yàgg mu ne ma moom gis nga sa taali mu kaburu, ma ne ko mu ne moom sa jàppee bari dafay xool tànk yi ndax wow naam déet, soo waaye rek mu daal di dem jàppa. Ma ne ko la, mu ne moom loolu la gis ne da doon dégg nun biñ nekk ay murid duñ julli, ne dafa dégg nu nekk ne ay di tudd daal ñi tudd ñu baax lañ, waaye nag ñoom ñu jëfandikoo kàddu boobu noonu duñ julli. Moom tam mu ne dañ ñëw xob, waaye keroog bi mu ñëwee ci daar ji bi mu génne dafa nañ indi téléphone mu arrêté mu wax, waaye yëmul ci loolu sax dafa ñëw ba Cheikh Ibrahima Mbacke mu jébbalu. Fii am na ñoo xam ne ay làkkat lañ de, gis nga kii nii ku dëgëroon bopp la, maa ngi koy tuub nag mag la, waaye moom ci kalmaan la woon daanaka. Waaye gis ngeen ko tey dem na ba gëm Cheikh Ibrahima Mbacke, lu ne jaar na ko ak mu kabru rek ndax mu bañoon xalem yi dugg ci kii bi. Waaye waxuma la xale yi sax, waaye moom boppam moo mujj ñëw faf. Kon Cheikh Ibrahima Mbacke ma am kattan googu ki seet wala yi la. Cheikh Malamine Seck mooy maamam, moom ci yoon xaadir la nekkoon, mu gëm alquran ak sun kese, ci loolu la nekkoon. Keroog bi waxtaan mu jëbal Cheikh Ibrahima Mbacke, su dul woon nun niñ mel du ko nangu, waaye ni mu gisee jëm yi ak niñ mel, loolu man nag nit balaa nga mun woote mbir da nga ci nekk. Loolu moo gën gaaw di gën gaaw ci waaraate, mooy waaraate jëf. Ay tawhid gi ñuy wax tawhid, am na tawhid yoo xam ne da nga wax sa làmmiñ kese, waaye tamit tawhid nag di ko doxal ci ay jëf tamit daf ci baax. Tasawuf tamit atam am na tasawuf langaas, am na ñoo xam ne seen tasawuf bi ñu yore di waxee tasawuf yoon tasawuf da nga jàpp ne ñoo fi dàq tasawuf, mun nañ wax ci tasawuf ba yow nga jaaxle sax, waaye suñ jëfee rek mu jaaxle la. Tasawuf la ñaar la, dafa am tasawuf boo xam ne tasawuf wax kese la, wax kese. Ñu bari tey ci yoon tarix yi xam na nu ñuy waxee, xam nañ lépp, waaye am na jëf bi nag foofu mooy problème bi, te nag jëf mooy nattukaay doomu aadama. Kon mbir mi li ci gën gaaw mooy jëf. Cheikh Ibrahima Mbacke nag dafa jëf, moom li wuute ak ñu bari dafa jëf, dafa jàng ba pare, jàng ba pare, waaye tamit jëf ko mooy mu firi ko. Dafa dem ba xeeb boppam ci jàngale bi, moom kese muy jàngale, mu def boppam ay jëm yu bari, jëm yoo xam duñ sonn duñ tay, jàngal ñëpp, bayul kenn, jàngal sëriñ ñëpp, moom moo jàngal, bayul kenn. Sëriñ Abdourahmane Mbacke daal moo jëndal, moo jàngal ñëpp ñëpp ñëpp, waaye moo jàngale tasawuf. Su dul woon Cheikh Ibrahima Mbacke tasawuf ñëpp ñu bari daañu ci def sik sàkk. Man xam naa ñu bari ñoo xam dañu jàngoon bitim réew ji ñëw, su dul woon gis bi ñu gis Cheikh Ibrahima Mbacke ñoom dañuy kàcc, dañuy génn. Fekk tasawuf baax na de, waaye nag téere yi sëriñ yi bind nañ bàyyi fi, téere yi jaar fi, nit ñi jaar fi. Am ñu bari ñoo xam ne lu leen loo tax ñu bëgg tasawuf mooy affaire yi ci génn. Cheikh Ibrahima Mbacke kan moo mos dégg mu laajte adde? Ah, man li ma fi indi ci nit yaakaar naa ne bari na lool. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacke loolu yoon nekkul, moom jaam Yàlla rek. Cheikh Ibrahima Mbacke jaam Yàlla rek, moom talul dara, jaam Yàlla rek la nekk. Ku jafe kam la nag, woyof lool, dis gan lool. Woyof gi nag mën na la nax, lu ma tax nax na ñu bari ba dem. Yéen lañ ko Yàlla fayal te dana ko fay.
Incha Allah. Kon nañ jàpp rek te tey bàyyi, nañ jàpp rek ànd ak sëriñ bi, ànd ak njabootam, ànd ak mbokk taalib yëpp, ñu jàpp. Liñ jàppoon rek lañ gën jàpp, liñ doon dox fukk nañ ko doublé, liñ doon jaam Yàlla nañ ko doublé. Sëriñ bi tey mu jàkkaarloog nun, lu ñu def nii mu ngi ko jàkkaarloog. Kon nañ xam loolu, nun ñëpp ñu àndandoo gëm sëriñ bi. Dama leen doon wax ne nit ku ne dama lay sas nit nga indi ko mu yóbbu ko Cheikh Ibrahima Mbacké. Lu tax yoon bi sa wax ne képp ku defar benn doomu aadam, defar benn doomu aadam rek moo gën aduna ak lu nekk ci biiram. Lu xam yoon bi sa salam la. Te defar doomu aadam ñaara ci gën gaaw. Waaw, mën naa ko essayé ba gis ko. Jamono coronavirus bi, kenn ku ne yaa ngi doon defar sa commune bi, sa ay garab ñe di essayé xool ba wér na dem. Man ndax man maa xool, man maa essayé gis ko. Mooy lan? Mooy jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, déglu Cheikh Ibrahima Mbacké ak jébbalu ci moom, ak déglu Sëriñ Sam Mbaye. Ñett ñi ñoo gën gaaw ci defar doomu aadama. Man maa ko gis, man maa ko testé ba gis ko. Kon ku bëgg jub rek, bëgg toxu ci yoon Serigne Touba, fexeel de déglu Cheikh Ibrahima Mbacké, déglu Sëriñ Sam Mbaye, di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, te tamit di dox ci ndénkaan Serigne Cheikh Ibrahima Mbacké. Kon ñuy tuub bu baax di jéglu, ndax aljuma bi jege na, ñu tuub bu wér, ñu jéglu bu baax a baax a baax, di ñaanal waa kër gi yëpp, di ñaanal mbokk taalibe yëpp, di ñaanal sumay mag taalibe yëpp. Ndax kër gi daal ji fii nii dama fi ñu fi fekk, waaye ñoom ñëpp ñu baax lool.